Waaw, asalaamaaleykum mbokki internet Jimbala TV, ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziare. Ñu ngi nii Massalikul Jinaan assisté leen fi tey mu ni cérémonie bu toll nii. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Tur bi?
Binta.
Binta, Binta, nan nga ñu mën a wax si bis bii nii tey, bis bu rafet bii nii?
Ah, xanaa kontaan rek nag, kontaan daal ak xol yi féex. Barke Yàlla, ñun instant bi ñu toll dañoo kontaan, suñu xol yëpp sedd na. Ku di murit rek sa xol yi sedd na, macha Allah. Waa na suñu taxaa ku baax la, ku bëri yërmande, xale ak mag ñëpp a ko xam, voilà.
Soxna si, tur bi?
Soxna Ndeye Fatou Dieng.
Soxna Ndeye Fatou. Soxna Ndeye Fatou, la ñu mën a wax si bisu tey bi?
Ah, bis tey bi daal leen laa si mën a wax lu contentement, am nañ ci contentement bu baax, kontaan nañ daal foo kontaan yam. Di sant ñëpp, du nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di jiital nuyoo bi sëñ Mountakha Bassirou, di ko ñaanal Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, taxawaay bi yàgg fi lool. Mbàkke Balla, kontaan nañ trop. Ñun ñu ngi jógee fii ba Touba Mbàkke, lépp Serigne Touba moo ko waral.
Lan nga mën a wax si Serigne Mountakha Mbacké?
Ah, Serigne Mountakha, wax dëgg fa Yàlla moom li ma mën a wax si moom lépp moom mun ma ko wax fi sax. Sëñ Mountakha, li ñu xam ci moom dafa bëri. Sëñ Mountakha defar na jikko yi, da defar nañu ñun soxna yi, macha Allah. Koo ci gis mi ngi muuru di sol lu jot, te lépp sëñ Mountakha moo ko waral. Di ko ñaanal rek mu yàgg fi, Mbàkke Balla. Gis nañ liggéeyam bu baax ci ndaw yi, ci ndaw yi. Ñun ay ndaw yi Sëriñ Saaliw lañ, mais gis nañ taxawaay ba mu taxawu, bu mu ñu taxawoo ñun ñëpp. Sëñ Mountakha foo ko gis mi ngi reetaan, am kontaan. Sëñ Mountakha amul xale, amul mag, amul ndaw, ñëpp la bëgg, ñëpp la yemale, macha Allah. Foo ko gis rek ree nga jege gis.
Wax ji rafet na waay.
Macha Allah.
Soxna si, tur bi?
Soxna Maam Jaara Wade.
Jàkkaarloog télé bi.
Ah, yow moom mooy la yaay kii quoi, Baye Fall.
Waa.
Loo ñu mën a wax si bis bi tey?
Bis bi kay, wax dëgg Yàlla am sëñ bi moom danoo kontaan, barke Sëriñ Touba Mbacke. Di ñaanal Sëriñ Touba Mbacke daal moom. Sëriñ Touba moom, Yàlla rek moo ñu ko mën a fayal. Billaahi, Yàlla rek moo ñu ko mën a fayal, parce que lim ñu liggéeyal fi jëmam moo bari. Di ñaanal Sëriñ Mountakha Mbacke, yàlla na fi yàgg te wér. Sëriñ Mountakha Mbacke moom tamit amuñu fayam. Ñun waa Touba kontaan nañ si moom torop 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 torop. Di ko ñaanal fan gudd ak wér gu yaram ak mboolem ci di jullit.
Kon mën a wax si bis bu sell bi tey?
Waaw, sant Serigne Touba bu baax, sant Serigne Touba bu baax. Tey ñaanal sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool, ndax lii moom day sagu yoonu murit. Lii sag la, te sëñ Mountakha mooy sunu sag, mooy sunu ndam, mooy sunu fierté. Di ko ñaanal nag mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Mbacké fay jëwrinam ju tedd ju sell ji, duñ def tamit lu dul di ko ñaanal, ndax fii nga taxaw ay ndox la woon, mu metti woon lool. Barki Serigne Touba, muy jàmbaar lool. Waaw, Mbacké fay di ko.
Lan nga ñu wax si bisu tey bii nii?
Waaw, man de Kaolack laa jóge ngir jëmmi Serigne Touba Xaadim Rasool ak jëmmi sëñ Mountakha Bassirou. Juddoo Njaareem nag, yaroo Njaareem, di doomi murid saadix. Waaye dama ne sëñ Mountakha yàlla na fi yàgg te wér, ñu yàgg feeg moom ca wér. Ñu ngi ñaanal jullit yëpp, ñu ngi ñaanal murid yëpp. Luñ sémb ci yoonu Serigne Touba bi, yàlla nañ ko yeggale. Maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp.